Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu aq, di leen bal aq. Télévision Bichri TV mu fas yéene ànd ak yéen ci lim leen jëlali woon ci bis bu mag, di bisub ñaan, bisub fàttaliku ak bisub jokku mbokk. Bis boobu nag ame woon ca Boqatul Mubaaraka ca Touba, quartier Minatul Axla, te ñi doon taxawal bis boobu di waa kër Sëriñ Mandumbe Diop ak waa kër Sëriñ Basiru Diop. Di bisub alxuraan, di bisub jaamu Yàlla, waaye di bisub jokk ak mbokk. Ñu koy defee nag ci mboolem xew-xew diine yi. Bi ñu xëyee tàmbali nañ ko njàngum alxuraanul karim, li ko dale ci suba gi ba ci ngoon gi, wàcce fa limu kaamul yu takku. Ci loolu itam mbokki taalibe yi ak njaboot gi bàyyeekoo noonu fu nekk ñëw ngir dundal bis boobu. Bokk na ci ñooñu nag waa Kër Mandumbe, waa Kokki Guy, waa Kokki Kàdd, waa Kokki Dakar, waa Deqale, waa Daaru Muxti, waa Daaru Salaam Touba ak mbooleem taalibe yi nga xam ne dañoo féete fii ci Touba ak ñi féete Kaolack. Mbooleem julliti ak taalibe yi bàyyeekoo nañ fu nekk, rawatina ñi féete Touba, ñi féete Kaolack, ñi féete Kaffrine ak ñi féete Dakar. Waaye waa bitim réew itam kenn demul ñu des. Bokk na ci waa Italie, waa Côte d'Ivoire, mbooleem fu mbokkum taalibe nekk rek ñëw nga wala nga fësal sa yéene mu ñëw. Di bis boo xam te ni nag Bisub sant suñu borom la biñ ko tàmbalee ak alxuraanul karim, dañ ko wéyal ak i ziyaar. Di ci ziyaar nag xarit yi ak wëllëre yi, rawatina nag wëllëre yi Sëriñ Basiru Jóob yépp. Bokk na ci ñooñu nag Sëriñ Modou Cissé, Sëriñ Ibrahima Thiam Dakar, boroom Daaru Taal Kaolack, ay Nene Guèye, hôpital Matlaboul Fawzeyni ak mbokk yépp, bàyyiwuñu kenn. Waa kër gi itam ñu ngi jaajëfal ak sant seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen taxawu ba lépp lu ñu doon séntu ci bis bi rek ñu am ko. Bokk na ci nag Sëriñ Maam Mor Mbàkke Fadlu, Sëriñ Moodu Abdou Wudoot, Sëriñ Basiru Abdourahman, Sëriñ Basiru Abdou Lakram, Sëriñ Koso ibnu Sëriñ Muntaxa, Baye Nasiru Touré, Sëriñ Cheikh Ibra Mbàkke Parcelles, Sëriñ Cheikhouna Mbàkke Caaroy, Sëriñ Abdou Fall Njaareem ak waa këram, Sëriñ Koso Abdourahman Daaru Manaan, Sëriñ Moodu Abdourahman, Sëriñ Moodu Kara Abdourahman, Sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke Daaru Salaam, Sëriñ Cheikh Abdou Latif, jëwriñi Cheikh yi Daaru Minan yi, Sëriñ Mor Cuun Touba Cuneen ak rakkam, Sëriñ Daam Cuun, Sëriñ Naar Ndiir chef de quartier ak Sëriñ Saliou Niang chef de village.
بشهادة أجلنا واحد بسيادة أمرنا واحرج بعافية قدونا وأسفلنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واسبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك سادنا وشقا بك صخرنا واعتقادنا، وآمن من الخوف وجوع بلادنا وسائر بلاد المسلمين، وآمن من الجوع وخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين، وآمن من الجوع وخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ما قرحناه ونور ما طلبناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه ونور ما طلبناه هدية مواصلة إلى روح شيخنا أحمد الخديم، وإلى أرواح جميع أبنائه وذرياته وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين، وإلى روح سرين سامبا خليدا، وإلى روح جميع أبنائه وذرياته، وإلى روح سرين بشير جوب، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأصدقائنا خاصة، وإلى جميع المسلمين أجمعين عامة. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ñu ngi jaajëfal itam mboolem daaray alxuraan yi nga xam ne nii jàpp nañ ci njàngum alxuraan mi. Bokk na ci daaray Serigne Mor Diouf, Serigne Mansour Diouf, Serigne Modou Sall, Serigne Xataaba Diatta, Serigne Ibrahima Diouf, Serigne Ousmane Cissé, Serigne Mame Thierno Diop, Serigne Abibou Dramé ak daaray Serigne Modou Guèye, daaray Serigne Abdoul Ahad Diakhaté ak mboolem daara yi nga xam ne rek jàpp nañ ci alxuraan ji. Di sant nag mboolem waa marché Ndigal ak mboolem waa garage bi ak mboolem dëkkandoo yi ak wëllëre yi. Di ñaan rek képp koo xam ne nii teewoon nga ca bis ba, wala nga jëf ca, wala nga amoon yéene teew, yàlla na suñ borom fay la ab yool ci barkeb Cheikhul Khadim. Bis boobu nag ñi nga xamante ni ñoo di daayira yi aju ci kër gi ak seeni jëwriñ, seenu jàpp ak seenu pësteef ràññeeku na lool. Bokk na ci nag Serigne Gora Sow, Serigne Mouhamadou Diallo, Serigne Cheikh Diouf Wakaana Aqan, Serigne Mbaye Guèye, Serigne Ndongo Aaj, Serigne Pape Diouf ak seeni soxna ci njiitu soxna Maguette Ba, soxna May Diop, soxna Jabaara Diop ak seeni rakk ak mboolem daayira yi nga xam ne rek teew nañ ci. Bokk na ci itam Serigne Ablaye Sow.
وهو الجليل وهو الخفي وهو النجي وليس البخيل وهو الخفي ليس البخيل أعلى خطاب ولو جواب لو ثواب ما أرضى جواب ما أرضى أعلى برور ولو سرور والخاء باب الخلايا لو سرور باب الخلايا أعلى خطابي بدا متابي من كل آب مع الملايا بدا متابي لا تخواري من الخلايا ليس اللصاب ولا لقايا من الخلايا ليس اللصاب ولا لقايا عن الانصراف وسيء وآف أما يخاف بدل تجايا شيء وآف ومن يخاف بدل تجايا خير البرايا سلطة البلايا لسر الخطايا ورمت مجايا.
Gannaaw njàngum alxuraan mi nag ak bernde yi nga xam ne nii am na ca bis bi, xam ngeen ne gannaaw tàkkusaan nag amoon nañu fa am ndaje mu yaatu, muy cérémonie officielle. Cérémonie boobu nag dajale mboolem mbokk yi ngir ñu waxtaan ay waxtaan yu am solo. Kon ñu ànd ak yéen ci cérémonie boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yàlla wax na ci Alquraan ne bu ngeen bëggee sama yërmande, fu ñuy jànge Alquraan na ngeen noppi. Su ngeen bëggee yërmande Yàlla, yéen mbokk yi ci baas bi, Yàlla ngeen na neen ngeen déglu Alquraan ji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنسيهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Fallou, fa tabaarakallaa, alxuraan ji rafet na lool te leer.
Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq, di leen xam ne lii Alaaji Maam Balla Samb wax léegi rek mooy wax ji. Maak moom ak Modou Mbaye Ndiaye mii ab làpp toolan akub jaay ndox, buñ feebaree noo bokk ordonnance, noo bokku bokk. Sëñ Modou Mbaye Ndiaye dëkk ci goñ bi. Alaaji Maam Balla mii daan ànd ak Cheikh Bassirou, waaye man nag ñii ca ba boobay booba lan àndoon. Kon ku fi dikk di fi yëkkati kàddu tey ci suñ bokki ñeeño yi, li ngay wax man ci sab tool rek nga ma koy bayal. Waaye nag kër gii moom dafa yor jikkoy ceebo, bu dee taayee rek mbott ŋaax. Looloo tax bu bés bi amee bés, Yàlla nay bésub jàmm, buñ dikkee war ci yëkkati sunuy kàddu. Na ma leen daa waxee nag rek mooy li ma leen di wax. Man de carte d'identité bés bi rek laa leen di indil. Li ci des ñëpp ñi ko war a wax danañ ko wax. Sëñ Ibrahima Diop, Yàlla na nga gudd fan te wér. Yaag sa njaboot gii. La ma la waxoon, dama la ne jataay bii day yàkkamti woo ko, waaye bettu la. Ndax li tax bettu la, mosoo koo yàq. Te ku defar wàllu ña nga topp seddu.
Ku bëgg a yàq wàllu ña nga topp doo seddu. Te yow li may wax suñ diggante rek mat na waxtaanu bis bi, te bis bi dafa xat. Ndax damay wax ne suñ borom da ko feeñale àddina Daaru Jóob, feeñale ma àddina Kokki Kàdd, muy tolloo kub kilomètre, ñu jàngali ko, bàyyi ma may taxawaalu. Ban fi ci li ko mu dem Ndakaaru, ma fekk ko fa, nu ne fa rek. Ba jóge fa mu dem Côte d'Ivoire, ma fekk ko fa, nu ne fa rek. Ba mu dëpp delsi, ma delsi fekk ko fi, nu ne fi rek. Yàlla nañ fi yàgg. Kon war na maa xam ci moom lu leer. Waaye sëñ Ibrahima, sa njaboot gii day muy sa rakk yi ak sëñ Nooru mii seenu taaw ak sëñ Abdou Wahab mii nga xamante ne penc mi tey moo ko yilif, nga boole ko penc mi yilif, ak sëñ Muntaxa ak rakkam yi di jawriñam, nun de noo ngi leen di santal Yàlla, tey sant Yàlla ci noonu suñu borom def seen digganteeg ñoom. Ndax kat man sa bés ba noppi toppee baadoola mënu ko. Baadoola bu mënee bésam ba noppi dootu topp kenn, mbaa kum doon toppit day dox ca mbooloo may jéggi bëgg ñu naa kee. Waaye sa njaboot gii day yem nañ ci ku duñu roof leen cib gayet. Jombas lañ yooyu, Yàlla bu leen golo xàmp, Yàlla nañ dem ba di xaal tey ci sa kanam. Waaye loolu nag daf di moom ngeen fi fekkoon, ndax ba lii xewagu day Maam Matar Numbe rek la nit ñi daa yëkkati ko, defe ne moo fi ne mooy lépp. Maam Matar Numbe seen lépp. Ndax ni ma am ku ma ko doon laaj ci néeg bi, Maam Matar Numbe mooy way juru Masamba Faa Xuja, Masamba Faa Xuja jur Masamba Xari Jaxate ak Manumbe Xari Jaxate, Manumbe Xari Jaxate jur Madu Asta, Madu Asta jur Gàddu Astu Balla, Gàddu Astu Balla jur Maam Samba Xari Daam, Maam Samba Xari Daam jur sëñ Birahim mi toog, sëñ Birahim juri doomam. Bi Bàmba ji xewee, xool leen li dalee fii ndigal ba Ndindi, ndigal gii nu ne ba Ndindi, làmp ci kaw làmp. Fii bi ko sëñ Saliou jox sëñ Samba Xari Daam, ab gott la mu def ko nii. Ñaan nag, kuy ñaan mën ngaa xam nangu nga am nanguwut. Déeg bu feesee bott yaa koy wane. Manis naa luye baas, manis naa luye mat la, manis naa luye sees, waaye manis na luye ay nawle. Xool leen ñi nekk fii laaw la cat. Kon la leen war yéen a nga ca. Waaye nag noo ngi leen di santal sunu borom, ndax lim leen ci njukkale ci lu nu mën a gis de sunu xol seet na ci, te Yàlla na ko jëmale kanam. Lim leen ci njukkale santal nañ leen ci Yàlla, te Yàlla ko jëmale kanam. Ndax tey jii kat bu ñu àggee ci lim délégation yi, da ngeen xam ne kenn kum doon teew nga fi, mbaa ku fi teewut kum doon am nga ko la fi teewal ko taxawe na sa jëmm. Muy njabootu sëñ Tuubaa gi, muy njabootu Kokki, muy njabootu Guy Gay, muy njabootu Ñaxal, muy njabootu Mirina, muy njabootu dëkkandoo yi ak fépp teew nañ fi. Loolu nag yombut. Te di nelaw rek faste say loxo, lu waay xew la nga de taluma ko, du ko maye. Waaye nag lii sunu bokki jigéen yi naan li nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyi jig na la, li ngeen jàpp ba bés bi mel nii ngeen mel nii nit ñi bu leen ko bàyyi, ndax nit ñi kenn moomu leen de, kenn moomu leen. Ci jikko daal ngay yor, ñu dikk dugg ca jikko ja, nga boole leen ak jikko ja moom. Sëñ Ibrahima, yaag sa njaboot gii, Yàlla na leen saa borom felal cat, Yàlla na saa borom guddal saw fan ba koo dajel jamono sa gudd fan di kéemaanam, te sa njaboot gi Yàlla boole la ak ñoom. Neex na ñoo jaboote, man nga kilifa, ndax dama daa wax ne kilifa day yetti jikko rek ay yées ci kilifa: ñàkkub xam-xam, ñàkk fit, ñàkk njariñ. Bu kilifa ñàkkee xam-xam, du xam dara bay xam fu mu jëmee njaboot ga. Bu kilifa ñàkkee aw fit, fu ñu toll di ko xupp moog njaboot ga. Bu kilifa ñàkkee njariñ, fu mu toll gis moromum kilifaam mu am njariñ tax ak njabootam di jariñoo loo xamante ne la seen kilifa am njariñ doo nga tax ñu di ko jariñoo. Yooyu it dara dalu la ci. Tey lii ma wax a am, ndax man bu ma dikkoon ci bis bi ne ci Yàlla bay demit jële fi lii saa wërsëg, su ma ñëwutoon ci bis bi bu subaa mu ñëwee nga jox ma ko. Kon lu ma fi wax Yàlla na Yàlla tax. Kon nag ginnaaw mi ngi bëgg a guddi, tey yëf yi ñu ko bokk daa bari, noonu daal noo ngi leen di ñaanal saa borom yàggal leen fi te boole nu yàgg gi ci barkeb Serigne Touba. Sëñ Maam Balla, bisimilah.
Kon du jox kàddu gi sëñ Mohamed Lam, géwélu borom Daaru Moti.
Borom daaru nag jàpp naa ni moom penc mi moom li ñuy wax àjjuma ak ab gaaw lañ bokk, ndax soxna Faati Isa Joobe waajuram, penc mi mooy penc.
Maam Cerno suu karamin bal sul karamati, cheikhul haqiqati bal cheikhul shariati bal cheikhul raqiyati. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xam naa ni ab xam-xam taxu may wax, bëgg micro taxu may wax, waane njariñ képp may tax di wax. Ndax Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar ja moo waxoon ni na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, te na ngeen farlu. Sëriñ Birahim Diop, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Samba Xari Daam gépp, waaye di nuyu mbooleem njabootu Sëriñ Samba Astu gi yëpp, waaye di nuyu nag mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa ak Ceerno gi fi toog yëpp. Damaa wax ni ku ñu wóolu yow la, ku ñu wóolu woon te wóolootun la yow la, ku kenn wóoluwul yow la, waaye ku kenn musta wóolu itam yow la. Ndigal nag kum taxa naaje boo yeewoo dabe. Barab bii ban koy jox, kiñ ko jox ci ndigal lañ ko ko joxe woon, waaye téye na ko ci ndigal, jëfe ko ci ndigal. Ndigal nag buñ ko waxee nañu xool kii digle mooy kan, waaye nag kii digle bu diglee pay nan xool ki mu digal mooy kan. Dama wax ni ñi jaruñu ñëpp Serigne Touba leen jaral, waaye ñi jaruñu ñëpp Serigne Touba leen jariñ. Te Serigne Touba ci tikkoom bu rëy boobu mu wax ni mboolem ku jariñu ci moom ci tikko bu rëy boobu nga jariñu. Ba sëriñ bi dëppee ci tukki ba, fépp fu mu jaar ñor na ko. Waane jaar na kër Mandumbe, jaar Kokki Guy. Dama wax ni nag Serigne Touba ci liggéeyam bu rëy boobu sëriñ ca la doon joxe. Jox na maam Cheikh Anta sëriñ ca, jox borom Daarul Muxti sëriñ ca, jox Cheikh Ibrahima Fall sëriñ ca, waaye nag fàttewul Serigne Samba Xari Daam. Dama wax ni ku liggéeyal Serigne Touba jariñu, ku Serigne Touba liggéeyloo nga jariñu. Waane dama wax ni buñ xoolee liggéeyal Serigne Touba bénéfice bi nan ko xool ci Serigne Samba Xari Daam. Fii bi ñuy joxe ndigal ñu defar fii, ku waxoon ni fii dana mel nii, ku lu amul baatin doo ko gëm, waaye kon doo déggul Serigne Touba. Ndax Serigne Touba nee na ku ma defal loo man ma defal loo mënul, ku ma defal loo mënul ma defal la jomb, ku ma lebal kër man Cheikhul Khadim ma fay la guddi. Serigne Samba Xari Daam liggéeyal na Serigne Touba, waane Serigne Touba fay na ko. May ma dim dim fi nga ko téye baax na, waane fi ma ko téye daa baax ma nit.
Waaw, fi ma lay jox da nga koy téye.
Waaw.
Adiyee borom Daaru Muxti laa lay jox.
Dëgg la.
Koy képp ku ko fekk fii jox ko adiyee borom Daaru Muxti du too ko ñàkk.
Jërëjëf.
Ma lay wax ak nii dëgg la.
Serigne Birahim dama ko fekk Kokki Guy ni ko dama di cuuj te cuuj war a moytu ceeli, te damaa gëm borom Daarul Muxti ba yemale ma koog dara, waaye damaa gëm ni Serigne Samba Xari Daam Serigne Touba da koo liggéey, da koo fay. Ma bëgg ci fay goog nga xam ne Serigne Touba fay na ko Serigne Samba Xari Daam, ma jariñu ci. Mu ni ma ñëw nga fii ci Kokki Guy, waande bu déwénee da nga xam ne yokk nga ba yëg ko. Man nag Jóob damaa yokk ba yëg ko, damaa bëgg te mel ni porox, ndax porox du gërëm ñamu daaw. Kon Serigne Birahim ñu ngi lay sant di la ñaanal, di la ñaanal ci barke Serigne Touba, di la ñaanal ci barke Maam Cerno Birahim, di la ñaanal ci barke sa waajur wa Serigne Samba Xari Daam. Suñu borom guddal soo fan, suñu borom wéral say cër. Serigne Mountakha nag du ma wax si Serigne Abdou Wahab, ci yow laay wax, ndax olof yi nee nan ku amul kilifa amul, waaye ku nangul ku la yilif am na. Yow nag nangu nga ku la yilif, ndax Serigne Bassirou Diop ba mu ñibbee àjjana kii la ñu bàyyeel, waaye daa jël lépp jox teg sa loxo. Kon ñi ngi ñaan ci barke Serigne Touba, képp ku fi ñëw yàlla nga yokk ba yëg ko. Serigne Touba nag daa ñaanoon ñaan gu rëy sunu borom, te Serigne Touba nee laata may ñaan sunu borom, sunu borom moo naan ma Ahmadou ñaan ma. Ngir formuler ñaan gi nag Serigne Touba nee na lépp lu ma ñaan sunu borom, sunu borom may na ma ko. Kon maa ngi ñaan ci barke ñaan gi Serigne Touba ñaanoon sunu borom, mu di anta lazi taziman bika atazab inni bika atazamtu abli motazam.
Ñaan googu Sëriñ Tuubaa ñaanoon sunu borom te sunu borom dogal ko. Maa ngi wax ku fi teew, Yàlla sunu borom safara say aajo. Di wax yi nag, Sëriñ Tuubaa waxoon, daa waxoon sunu borom ni ko: kaaraange ci yow laa ko yaakaar, aaru naa ci yow ba pare, waaye dama bëgg lii kaaraange nga jox ma ko, may aar ku ma soob. Kon ku fi ñëw, Yàlla nga dayanteeg kaaraange Sëriñ Tuubaa. Di wax yi nag, na ñëpp gën a dalal xel yi. Boo gisee may wax Sëriñ Muntaxa, dama am bor boo xam mënuma koo fay, ndax da ngeen maa waxoon ni ma di ngeen siiw ba ñëpp dégg la. Barki démb ku seetaan télé bi TFM gis ma ca, ku seetaan RTS gis ma ca, te wër naa ne télé bu am àdduna naa ci génn, te seen ñaan gi rek la. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di bëgg nag ngeen ñaanal ma ba fu ab géwél di àgg ma àgg fa ci barke Serigne Touba. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Tabarkalla, kàddu yi rafet na. Waaw, mais pencum Kokki, surtout ndab lu Serigne Touba duy, ku ñëw xej nga ci, moo tax ñu yaatal ci ñëpp. Jërëjëf Diop, li ngeen def rek la. Kon sëñ Modou Mbaye, jógal nga def présentation bi ci délégation bi. Waaye bala ma lay jox kàddu gi nag, ndax du ma ko mën a jëlaat, waa kër gi, jëwriñ yi jiitu ci Serigne Gora Sow, mboolem ñi mbokkal kër. Ñaanlu rek seen kilifa yi yàgg ci seen kanam. Liggéey bi nga xam ñu ngi koy liggéey nag, sëñ Muntaxa ne ci seen kanam, ne ci ndigalal magam ji sëñ Abdou Wahab ak baayam bii sëñ Birahim. Nee na ñoom day li ñuy ñaan luñ ci sémb rek, Yàlla nañu Yàlla baaxee bañ mane ko niñ ko bëggee, ba lépp lu ngeen dugg rek ñoo xam ne waa kër sëñ Samba Khary Dame ay jëwriñam ñu ngi taxaw njabootam, ñu ngi leen di liggéeyloo ci Serigne Touba, ndax ku leen woo ci woote Serigne Touba rek lañ sawar. Sëñ Gora Sow mook ñi mandal ci kër gi ak mbooleem murit yi nga xam ni ñooy liggéey ci kër gi, dëkk ci kër gi, ñoo daje ci genn kàddu di ñaanal sëriñ si, rawatina sëñ Muntaxa mi nekk ci kanam magam ju baax ji. Kon sëñ Modou Mbaye Ndiaye, jógal nga présenté délégation bi. Nuy ñaan nag kuñ jox kàddu rek nga tënk, ndax olof yi dañuy wax toujours lu mel noonu naan lii du.
Alxaaji Balla Samb, jërëjëf. Sëriñ Abdou Guèye moom it mi daaneel kàddoom léegi. Sëriñ Laam, yow it ñu ngi lay nuyu, ndax yéen it suñuy mbokk ngeen. Ñaan googi ngay sàkku ci Sëriñ Muntaxa ak mboolem kilifa yi mu nekkal yépp, yal na law ba ci ñun ñëpp, képp ku bokk ci askan wi ak képp ku leen safoo ci barki Sëriñ Touba. Kon mu mel ni nu njëkkante ak waxtu wi, présenté leen kilifa yi nga xamee ni teew nañu fi. Mu mel ni Sëriñ Muntaxa Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xamee ni mooy jëwriñu Sëriñ Touba Sëriñ Sidil Muxtaar Mbakke ak mboolem njabootu Sëriñ Touba gi yépp ak taalibe yépp, yabal na fi Sëriñ Mamor Mbakke Pakala, moo ko fi teewal, ànd ak délégation bu mag. Ñuy rafetlu bu baax seen teewaay. Sëriñ Khalil Mbakke mu Sëriñ Murtada mi ngi nii toog, ñuy rafetlu bu baax seen teewaay. Li ma wax léegi ma baamtuwaat ko, dama wax ni Sëriñ Mamor Mbakke Pakala teewal na fi Sëriñ Muntaka Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir. Sëriñ Muntaka Mbakke mu Sëriñ Mamor Pakala teewal na fi Sëriñ Muntaka Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir. Jërëjëf. Ñi fi teew ci kilifa yi, ràññee nañu fi ci jataay bi Sëriñ Mbakke mu Sëriñ Moodu Kara Mbakke moom Sëriñ Abdourahman mi ngi nii toog, ànd ak Sëriñ Fallilu Mbakke rakkam, ñu bàyyi ko ba Daarul Moxti, ñuy rafetlu bu baax seen teewaay. Sëriñ Saalihu Mbakke ibnu Sëriñ Moustapha Basiiru moom it teewal nañu fi Sëriñ Moussa Naawel, ñuy rafetlu bu baax seen teewaay. Sëriñ Abdul Xafuur Mbakke ibnu Sëriñ Moustapha Imam moom Sëriñ Abdul Xafoor moom it teew na fi. Sëriñ Basiiru Mbakke ibnu Sëriñ Mamor Lappe moom it teew na fi, ànd ak mbooloo mu takku. Njabootuk Sëriñ Mannaar Jóob, Sëriñ Moodu Gàdd Jóob ànd ak Sëriñ Moustapha Jóob ak ministre Sëriñ Xaadim Jóob Ñoom it teew nañ fi ak mboolem seen rakk yépp ak ñi nu bokkal kër sëñ Manaar. Sëriñ Cheikh Diop mu sëriñ Thierno Degen Diop moom it teew na fi. Sëriñ Basiru Silla moom sëriñ Cheikh Silla moom sëriñ Madiba Silla moom it teew na fi. Sëriñ Fadilu Diop mu sëriñ Manar Diop moom it teew na fi. Sëriñ Salihu Dieng, chef de village Touba Boukhatoul Moubaraka, moom it yabal na fi sëriñ Naar Ndiir, délégué quartier Minatul Ahla, ak sëriñ Abo Sène ak sëriñ Daouda Mbay. Waa Jamiyatul Xayriya li xidmatil Quraanil Karim ñi ngi nii toog, di sëriñ daara yi nga xamee ni ñoom it ñoo dëkke fii ci gox bi, waaye ñu am daayira boo xam ni 30 daaray alquran ak juróom ñoo ànd, sëñ daara yi ñuy def ay daje di waxtaan ci lu jëmale alquran kanam ak lépp luy rafetal lépp lu jëm ci njàngalem Sëriñ Touba. Ñoom it jàng nañ fi kaamil yu takku. Xam naa incha Allah sëñ Mor Diouf buñ ko joxee kàddu gi dina jotal limu kaamil yi. Sëriñ Baara Touré, xalifa Madina Touré, moom it teew na fi ànd ak mbooloo mu takku. Sëriñ Xaadim Touré bàyyi ko ba Fass Touré, moom it teew na fi. Sëriñ Matar Silla ak sëriñ Daam Diop am Cuun moom it teew na fi ànd ak njabootuk sëriñ Mor Cuun gépp, andi nañ fi ñoom it bu baax ànd ak sëriñ Babacar Diop, ñoom it teew nañu fi. Sëriñ Abdul Ahad Jaxate moom it di mbokk ci kër gi waaye di xarit ci kër gi, di wëlëri yu ànd ak njaboot gi liggéey bi, moom it mi ngi nii toog. Léegi sëriñ Alhaj Balla, délégation yi ñu fi teew, loolu xaaj la ci li ma ci tudd, waaye deneen ci ay délégation yoo xam ni teew nañu fi. Sëriñ Mamadou Diallo moom itamit moo jiite daaira bi nga xamee ni, ah non, présenté loolu rek naa la delloo kaddu. Léegi damay delloowaat kaddu gi Alhaji Balla Samb, parce que man liste orateur yi moom laay, liste délégation yi laay présenté, moom moo yore liste orateur yi. Ah, sëriñ Birahim, noo ngi lay nuyu di sant bu baax nag, di seere rek ñaari. Sëñ Bay Jaxate dafa wax ni ku Yàlla jox mbooloo mu doy ñu di la gontal ak a xëy, te loo leen wax duñu ko moy, nee na nga war a jubal te bañ a moy. Bu asgor fobee ay mbiram jox la yow, taxaw temm nag ci mbiram war la yow. Ku lay kër këril saa su jot am na kët ci yow àq, bul def mbiram ni ngelaw. Dëgg-dëgg nag ñi nga xamee ni ñooy njabootu sëriñ Samba Xari Daam gépp ak njabootu sëriñ Manaar Jóob gépp, waa kër sëriñ Basiru Jóob ñii sagal nañu leen fii ci gox bii. Du ñu dem ci lu ñu wër te dem, te lu ñu dégg ca wartaa dem kenn du leen fa jiitu. Alxuraan lañ leen xame ak jaamu Yàlla. Naal yii fi sëriñ Basiru Jóob naal mu jëwuñ pusa bi mu réer, te ku sa maam rëddal jumaa faat waxtu waru la, waaye ñoom faatu nu waxtu. Bis bi li muy xat-xat lépp, saa bu waxtu julli jotee kuy seet sëñ Abdou Wahab wala sëñ Muntaqa fa yow la leen di fekk, ci jàkka ji wala ci jumaa ji wala ca sàppe sa. Kon nag loolu ab sag la, ab tiitar la. Dañoo wax ni nag li wala fi daan wax nag, ñoo ngi dénoncé di ñaan ci kilifa yi fi teew nu ñaanal nu, ndax dañu daan wax ni sàcc képp moo bañ ku ko yëg. Loolu lañ daan wax. Keneen ku mu doon bëgg nga ku la yëg, ak yëg am nañ ko. Waaye li ma jaaxal nag mooy sàcc yi léegi dañu leen di yëg te duñ leen mënal dara. Barki démb 15 bitik la ñu dajji fii ci marché bi. Kon nag noo ngi sàkku ñaan, barab bi barabu ñaan la, bis bi bisum ñaan la. Ngeen ñaanal nu loolu mu gëj fi bu mu fi amati. Noo ngi ñaanal bu baax mboolem ñi fi teew ñëpp, yal na Yàlla faj seeni aajo. Bu ci kanamee tuuti dinaa dellusiwaat jukkiwaat lenn ci délégation yi fi teew. Alaaji Balla, ma jox la nga wéer ba ci kanam.
Kon nu jox kàddu gi sëñ Modou Diallo mi nga xamante ni naka jekk bi sëñ bi ñëwee, sëñ Bassirou fii ci sanc bi dafay ñëwandoo ak moom, daa di doon nit kook nag nitu nit ñi la, di yëngu ci nit ñi, taxawal ci daayira yi. Daayira yi yëpp li ñuy bari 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 ci Boukhatoul Moubarak, jàpp naa ni koo ci ni Modou Diallo rek xam na ko. Loolu nag ak yëgam rek ak bëggam lu baax, ndax mbooloo mi moom ku leen ñemee rek am nga melo woo yor, ku baaxul mënut a ñemewu nit. Kon sëñ Modou Diallo, nga wax ci turu daayira yi.
Nooru Daarayni bu Daaru Fall ci njiital Serigne Dame Niang Teew nañ fi, indi nañ seenu ñaq ànd ak liggéey bi ci bis bi ba ñu ngi nii toog demagunu. Daayira Kanzul Muhtadina bu Touba Cuuneen teew nañ fi, ma nekk ca bopp ba, ñu ñëw ànd ak ñun bis bi. Daayira Miftaahu Nasri, daayira bi nga xam ne Sëriñ Basiru Diop Samba Xaridaam radiyallahu anhu moo ko àndoon ak Sëriñ Muntaqa sos ko fii, ànd ak waa gox bi ngir ànd liggéeyal Sëriñ Touba, ca bopp ba Sëriñ Abdoulahi Diané, teew nañ fi ànd ak seen ñaq. Daayira Miftaaxul Xuyuur teew nañ fi ci njiital Sëriñ Cheikh Faye. Daayira Nooru Daarayni ci njiital Sëriñ Dame Diop, ñoom it teew nañ fi. Daayira Miftaaxul Nasri ci njiit daayira Miftaaxu Shahada Shahadatul Muridina ci njiital Sëriñ Basiru Jaw, ñoom it teew nañ fi. Daayiratu Sëriñ Sidi Mokhtar Mbakke ci njiital Sëriñ Ndongo Aj, ñoom it teew nañ fi. Daayiratu Tazahudu Shixaar bu dëkk Daaru Fall ci njiital Sëriñ Babacar Diop, ñoom it teew nañ fi. Daayira Tazahudu Sixaar aydan ci njiital Sëriñ Lamine Lam, mooy daayira xale yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Sëriñ Muntaxa Jeng, tudde seen bopp daayira Tazahudu Sixaar sopp Sëriñ Muntaxa Diop ci njiital Sëriñ Lam, ñoom Sëriñ Lamine Lam, ñoom it ñu ngi ci biir liggéey bi. Daayira soppe yi Sëriñ Sidil Mokhtar ci njiital Sëriñ Keba Sall, ñoom it teew nañ fi. Daayira Jëzbul Murid ci njiital Sëriñ Cheikh Faye, mooy daayira bi nga xam ne ñoo fi nekk di daayira Baye Fall, ñoom it teew nañ fi ci njiital Cheikh Faye. Daayira Nuuru Daarayni ci njiital Sëriñ Makumba Jaañ, ñoom it teew nañ ci bis bi. Daayira Maam Jaara Buso ci njiital Soxna Nogay Fall, ñoom it teew nañ fi. Daayiratu Maam Jaara Buso ci njiital Soxna Ñanga Samb, ñoom it teew nañ ci bis bi. Daayiratu Maam Jaara Buso ci njiital Soxna Mbaaxe Ñang, ñoom it teew nañ ci bis bi. Daayiratu wala fédération bi nga xam ne ab limub daayira lu toll ci 10 daayira ak nangam, muy daayira yi nga xam ne ñoo fi baas baas yi, ñoo nekk ni sama kanam di ay tuut tànk, boole seen bopp di daayira yu takku ci njiital Serigne Ibrahima Diouf, ñoom it teew nañ fi. Barki dem ba léegi ñoo nekk ci jëli bagaas yi ak baas baas yi, boole ko mbooleem daayira yi ma tudd nii. Daayira Serigne Salihu Mbacke bi nga xam ne mooy daayira tailleur yi nga xam ne ñoo nosoo nekk ci marché bi, noso seen bopp, tudde seen bopp daayira Serigne Salihu ci njiital Serigne Diagne Diouf, ñoom it teew nañ fi. Daayiratu soppe Serigne Fallou ci njiital Serigne Modou Faye, ñoom it teew nañ fi. Daayiratu Miftaahu Shaada ci njiital Serigne Ndonga Ndiaye, ñoom it teew nañ fi. Daayira soppe Serigne Fallou numéro 4 ci njiital Serigne Aïssa Faye, ñoom it teew nañ fi. Am na yeneen i daayira yoo xam ne teew nañ fi te sax seeni tur rëdduñu ko ci carnet bi. Kon loolu mooy wane rek ne bés bi daayira yi bokk nañ ko ñépp. Kon ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal lépp loo xam ne lu ñuy tàngat ci bis bi la ci aw yiw ak i ngëneel ak i tiyaaba, bu leen ci kenn ëppale. Dañoo ñëw indi teewal seen jëmm, di liggéey ak seenu ñaq ba pare teewal seeni àddiya. Kon yàlla na Yàlla fay ci barke borom bis bi ak lépp loo xam ne aju na ci bis bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Sëriñ ma Madou Diallo, daayira yooyu fi teew ñi ngi rafetlu bu baax seen teewaay, di leen ñaanal yal na Yàlla nangu seenu liggéey ci barke Sëriñ Touba. Murit day wut ab sëriñam tey daw lu dul ab sëriñam ba Yàlla jox ko ab sëriñam ak njariñam mu boole leen. Ku daw te wut sëb sëriñ te bañ a wut lenn njariñ, léegi nga gis lépp njariñ jóg di la wut laxasu leen. Kon yal na nu Yàlla defal faju aajo ci barke Sëriñ Bamba. Nu weelaat ci kilifa yi fi teew. Sëriñ Modou Cissé moom it teew na fi di wëla réew Sëriñ Bassirou Diop Samba Xaridaam, ñuy rafetlu bu baax teewaayam. Ñu fi seen waajur Sëriñ Thierno mu Sëriñ Mountakha Bassirou, Sëriñ Fadilou Diop Modou Kumba Lawbe teew na fi. Sëriñ Moustapha moom it nekk doomi Sëriñ Modou Ablaye, xalifa Sëriñ Afe. Ibrahima Thiam bàyyi ko na ba Dakar, nekk xaritu Sëriñ Bassirou Diop, moom it indi fi ay teraanga yu mag, ñu teew na fi. Soxna Ndey Mbàkke mu Sëriñ Cheikh Awa bàyyi ko ba Daarul Moxti teew na fi. Sëriñ Fadilu Diop moom Sëriñ Modou Kumba Lawbe mi ma waxoon léegi ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu camion benn yi tibb suuf, moom it teew na fi, ñuy rafetlu bu baax teewaayam. Sëriñ Alham Diop bàyyi ko na ba Dakar, moom it ñuy rafetlu bu baax teewaayam. Sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Doon liggéeyal Sëriñ Touba te kenn ku ci nekk seen taxawaay ba nëga ni ñu di ko wéyal ci ñi nga xamee ni ñooy mbokki leeku sëñ Abdou Wahab ak sëñ Mountakha ak ñoom ñëpp seeni waajur, ñoom ñëpp teew nañ fi. Sox teew nañu ànd ak njaboot gi bañ tàmbalee bis ba léegi ci ay ñaan ak i teraanga, ñuy ñaan ñu yàgg koo def ci ba kàddu gi. Sëriñ Mor Diouf moo war a ñëw wax ci turu daare alxuraan yi, waaye mu soññaat nu itam ci dénk. Bismillah.
Yëpp ci barke Cheikhuna Ahmad al Khadim. Ñu fi teew ñëpp ñu ngi ñaan suñu boroom guddal seenu fan, yokk seen diine ci lislaam, defal ñu ñu sax ci li neex sëriñ bi ci barabam bii te mooy dëkkam bii. Su ko defee jox nañ ñu kàddu ci joxin woo xam ne wu ñu xaw a diis la tey, waaye it teewut xaw na neex nañu, mooy ñuy wax ci turu sëriñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi. Duñ ci njiit nag, waaye xëy na dañ ñu cee waxloo rek. Su ko defee dañuy wax rek ci ñu jottali limub kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko fi ci suba ba léegi. Sëriñ Habib Dramé mii nga xam ne jamono Sëriñ Basiiru Jóob moom la tegoon ci jumaa ji ci wàllu alxuraanul karim, ci suba bi mu ko jiitee ba léegi, lim jottali Sëriñ Muntaxa ci limub ay kaamil nee na mi ngi toll ci 73 kaamil, moom lañ fi jàng ci suba ba léegi ci daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox bi. 70 kaamil ak ñett lañ fi jàng. Soo defee ci biir loolu 70 kaamil yooyu ak ñett ñu jàng it, lim bi daanaka sax solo ji bariwu ci. Yàlla na suñu borom nangu lépp ci barke alxuraanul karim, ci barke sëriñ bi. Yàlla ko nangu te defal ñu ci faru bàkkaar ak njéggal, defal ñu ci ñu tàbbi àjjana yi dàq ci àjjana ya, defal ñu ci maanaam dindil ñu ci ràgg-ràgg yépp, mbooleem ku fi teew ak ku bëggoon a teew te mu te teewoo. Soo defee soññe rek bu gàtt, doonte ñetti bayit la wala ñeent ci alxuraanul karim, ndax nit ñi gën cee jëmaat bu baax a baax. Sëriñ bi boo demee ci Masaalikul Jinaan bi day wax ne: wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabi yuktab lahu lxaliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Loolu mooy saa yoo xam ne gone gi yóbbu nañ ko ca daara ja maktab muy jàng alxuraan, buñ jëlee aliwa ja teg ca ay tànkam, bu nee ba siin miim, sëriñ bi nee na jéggal nañ ko moom xale bi, goreel nañ ko ci sawara, goreel ay waajuram, goreel ki ko doon jàngal. Wa walidayhi wa liman baraatan min naarihi faltaxnamu. Goreel lu mag lu rëy loolu nag ci alxuraan rek lees ko mën a amee. Sëriñ bi moo ko bind ci Masaalikul Jinaan, bu ngi demee fekk ko ci. Goreel ay waajuram, goreel ki koy jàngal, goreel ko moom ci sawara. Loolu nag jullit bu nekk kon war ngaa xëndi woo ba am ko, yóbbu ca daara ja rek mu jàng. Jullit nag loolu mooy war téefam ci doomam. Ab jullit lii war téefam ci doomam mooy muutal ko waajur bu baax, tudde ko tur bu baax, jàngal ko alxuraan, jaanam wàcc na. La ca des nag gone ga bu ko jëfee baax na, bu ko jëfit moom digganteem ak Yàlla la, waaye waajuram moom jaanam wàcc na. Nga ni lu rëy loolu nag, lu màgg loolu, gore ci sawara googu nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy wut toujours, ñu di ko muslu bu ñuy julli, di ko jàngale ci alxuraanul karim, bu ñuy wax, bu ñuy ñaan, lépp di muslu ci sawara. Te sëriñ bi wax ne alxuraan mën nañu ko defal. Loolu lii nag la ñu tubaab bi bëgg a xañ, mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Ñu baree bari seen xel yi nekkatul ci daaray alxuraan, nekkatul ci jàng alxuraanul karim. Ndax lan? Ndax wax ju bon ak jëf ju bon ak tiit ak xuppe gi nga xam ne nasaraan bi naka jekk moo doonoon yitteem, te naka jekki mooy doon yitteem ba abadan. Nañu bàyyi xel ne jullit liy wàllam mooy mu jàng alxuraanul karim. Mu jàngee alxuraan ba noppi, leneen lu mu bëgg a jàng it baax na, waaye alxuraan mooy li njëkk ci doomi jullit. Waaye jël sa doom mu am juróom-ñaari at nga yóbbu ko ca muy jàng leneen lu dul alxuraan, Su xamul dara ci alxuraanul karim, na leer ni bu ëllëgee yaag moom da ngeen ko layoo, te bu ngeen ko layoo it dana la yey. Xale bi it bi ñu ko jàngalee ba noppi, na jéem a jub, na jub, ndax sëriñ bi wax na ci Tasawudu Sixaar bi juróom-ñaari bayit yoo xam ne ci lay waxe ne: yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil hulumi staxilu. Yéen gone yi, bu leen soxla wa dul ak jub, na ngeen jéem a jub. Fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa. Na ngeen soxlawoo di jàng ak di mokkal, te ngeen moytandiku jotaay way texee di yi. Gone yi, ku ne xam na ne jamono ji léegi caaxaan yi, fo mi bari na lool ba tasaaroo, ba ku ne jàpp na ne fo moom daa dagan, waaye laa yastawi alxabiis wa tayyib wala ajabaka kathratu alxabiis. Kon mbokk yi, fattaqullaha yaa ulil albaab, ragal leen Yàlla yéen ñi am xel. Bu ngeen ko defee de, laallakum tuflixuun. Fo mi tas na adduna ji fi mu ne nii. Saa yoo xëyee, at mu ne wala weer wu ne wala semaine bu ne, da nga dégg fo mi bari lool, ba gone yi xamatuñ Yàlla, xamatuñ yonente bi, teg nañ fële njàngaleem sëriñ bi. Fo bu dee mayee milliard, mënta dem Màkka, mënta dem Màkka, mënta takk ab sëy. Te gone yi koo ci gis léegi fo rek moo nekk ci xel mi, jàng alxuraan nekkul ci xel mi, jàng am xam-xam ba am ko nekkatul ci xelam. Adduna rek, ñëpp daw wuti adduna, ana fuñ jëm? Kon dafa mel ni loolu mooy liñ bëggoon a leeral. Ca mujjantalu bayit ba, sëñ bi dane: wala si moom man laa yasaalu abida li rabbihi ila huda xaayda. Ku la tere lii nag dalay digal. Kon nañ takkoog ñiy jaamu Yàlla jëm ci jub. Jaamu Yàlla jëm ci jub rek mooy li am solo. Yàlla nañu suñu Borom saxal ci barke sëriñ bi. Lii mooy kàddu yi ma doon yëkkati ci kàddu jàngalekati alxuraan yi. Wasalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh.
Sëriñ Mor Diouf, kaddu yi gàtt na waaye am na solo. Nuy rafetlu bu baax. Yal na Yàlla yaatal sa dënn te yokk xam-xam bi ci barke Sëriñ Touba. Du wóoloo lu dul ni faa ko yegg nga. Yal na nu yegg ci barke Sëriñ Bamba. Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Abdou Lakaram teew na fi, ànd ak Sëriñ Moodu Mbàkke moom sëriñ xalifab Sëriñ Abdou Wudoot Mbàkke. Nuy rafetlu bu baax seen teewaay. Waaye Sëriñ Basiru mi Sëriñ Moodu ànd na ak rakkam Sëriñ Moodu Abdoulahi Mbàkke. Ñuy rafetlu bu baax seeni teewaay, di leen sant bu baax te di leen gërëm. Sëriñ Mamour Jiite moom it teew na fi. Sëriñ Fadilu Mbàkke moom Sëriñ Moodu ibnu Sëriñ Cheikh Sala moom it teew na fi. Sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke, xalifab Sëriñ Amdi Mbàkke Daaru Salaam, moom it teew na fi. Ñuy rafetlu bu baax teewaayam. Léegi dañuy jox kàddu gi Sëriñ Xaadim Diouf, moom mooy wax ci turu mboolem taalibe yi nga xamee ni yépp noo aju ci kër gi.
Yassara lahum bihi lasi taxassara fa kullu ma yasartuhu yassara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Bokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di gàttal wax ji tuuti rek, di ko tënk. Muy lenn ci sama mbokki taalibe yi ak cant guñ am di ko cant ki nga xam ne moom la ñu sama Borom booleel, muy suñ buntu ci Xaadim Rasul, muy Sëriñ Abdul Wahab Diop ak Sëriñ Muntaxa. Ñu leen di sant bu baax, di leen ñaanal sama Borom yàggal leen fi, ñu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg leen jiite, ñu yàgg ñoo jiitu. Ndax ñoom day fi seen baay bu baax ba tegu woon rek seen tànk foofu lañ tege, di jëfe ndigal, di bàyyi tere, di wéy ci siraatal mustaqim. Foofu la seen baay bu baax ba tege woon, ñoom it ci tànk yooyu lañ tege. Kon nag ñun ñii nga xam ne ñoo ànd ak ñoom day, sunum xel war nañoo dal lool, sunum xel war naa dal ci ñoom. Ndax àddina bi de dara amu fi solo, lépp loo fi gis lu ne rek day jàll. Ak taalibe dong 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 moo fi am solo, ndax moo lay jëriñ fii, di lay jëriñ ëllëg. Kon nag boo àndee ak ñoo xam ne seenu tànk ci taalibe lañ ko teg te di la ca woo toujours, ñooñu war nga leen a sant, war nga leen a ñaanal ñu yàgg fi. Tey digal sama mbokki taalibe yi ñu gën a laxasuwaat te xam ne sëriñ bu lay teg ci yoon day, loolu day jafe na. Kon nag ndokk ba nu Yàlla booleeg ñoom ñii ñu tege ci yoon ba teg ñu ci yoon. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi. Leneen li ci des nag, xanaa di sant mbooloo mi fi teew ñëpp, ndax bis bu toll nii de ku ko Yàlla jagleel nga am ko, woote ñëpp bàyyi seen yitte ñëw teew si fi, kon amal nga leenu cant. Mbooleem ñi fi teew ñëpp di fédération yi ak bokki taalibe yi ak ñi ci gox bi ñëpp, ñu ngi leen di sant.
Di leen ñaanal képp ku fi teew, yal na la sa Borom jéggal sa bàkkaar yépp bi jaahi rasulillah. Yàlla dolli leen xéewal, dolli leen jàmm, dolli ci réew mi jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon bu ko defee nuy wéyal kàddu yi rek. Sëriñ Moustapha Mbacke teew na fi, moom Sëriñ Mamor Mbacke, moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Nuy rafetlu bu baax Mbacke teewaayam. Bu ko defee Sëriñ Xaadim, kàddu yi am na solo. Gasal te wéy te bul geesoo ti jal bi nga gas. Kuy gas di geesub jëlam lay ngën ji ndam du ko jël. Jal bu rëy sax du ndam, xëy bënn rek a di ndam. Loo rëy rëyub jal te bënnoo, ndam demul dikkagul. Yal na nu bënn ci barke Sëriñ Bamba. Kon kàddu yi rek la ñuy wéyal, waaye balaa nuy joxe kàddu gi ci topp, nu njëkkanteeg waxtu wi rek jottuli ay kàddu yu cant yu bàyyi ko Sëriñ Cheikh Mbodj mi. Nee na mi ngi koy seereel Sëriñ Birahim Diop ak mboolem njaboot gi yëpp. Nee na day Sëriñ ak Sëriñ Basiru Diop na mu doon tëdd ci ak taalibe ak wëllëre ak demlante ci lépp lu aju ci lislaam. Nee na akuk taalibe, nee na mi ngi lay seereel ni loolee dañ koo fas yéenee wéyal. Nee na foo nekk na sa xel gën a dal ci ñoom, incha allahu rabbi, seen diggante lépp lu ci war ci lu baax luñ ca man seen kem kattan danañ ko def, te ñoom itamit noona noona la ñu taxawee. Nee na ñu ngi lay seereel bu baax seenug mbaax ak seenug yëg ak seenug jullite ak seenug taalibe ak seenug yëg doomu aadama. Am na lu mu waxoon lu gën a ëpp loolu, lu gën a rafet loolu. Sëñ Mamadou Diallo lañ ko yëkkati loo woon, mu jottali loon nu ko, te lépp lu ci dëng ci ñun la dënge, waaye mate woon na fa mu jóge. Nu ciy sant bu baax di ci gërëm. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Birahim Diop mii nga xam ni xam nañu bu baax taxawaayam ci mbokk gi. Lépp lu yittey njaboot gi ak fu mu mën di doon soriwut ci moom, ak fu mu mën di doon yitte ja lu mu rëy rëy rëy, yitte ju tuuti la ci moom, ndax yéene ci njaboot gi. Noo koy ñaanal nag mu yàgg fi te wér. Ku fi teew na ni sëñ Birahim Diop yàlla na fi yàgg te wér, Yàlla guddal aw fanam te yokk wéram. Am na ak yëg ci
Sëñ Birahim, jataay bi mu toog da koo mérito, ndax dafa toppan ay magam te jox leen cër bi mu leen war a jox lépp, te it def nag li mu war a def lépp, jaar fañ jaar mag yi jaar ñëpp. Waaye kon fii mu toog nii wuuf njaboot gi tey, ñun ñëpp dañuy bokk ñaan jataayam yàgg lool ci kanam njaboot gi. Sëñ Birahim nag dafa wax ni kàddoom taawam bi la koy jox, muy sëñ Nooru Diop. Ku ne xam na ko, muy doomi sëñ Abdou Wahab. Bu ñu nee sëñ Abdou Wahab nag mooy taaw maam Samba Xari Dam, moom lañ tudde sëñ Abdou Wahab mi taaw mi xalifa kër gi tey. Kon sëñ Nooru boo di jël fii kàddu, waajur bi toog ni ko man sama kàddu yaa ma koy waxal, ndax sa kàddu mooy kàddu kër gi, mooy kàddu askan wi. Falilaay amdu sëñ Nooru, jàpp naa ni bii bis sa bis la, mii penc sa penc la, kàddu gi sa kàddu la, ndax sa baay lay wax loo, say rakk nii toog ni di déglu. Bisimilah sëñ Nooru.
Shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu Cheikh Seydul Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Bassirou. Di nuyu sunu sang sii fi toog di waa kër Serigne Touba. Di leen jéggulu it ci jataay bu yàgg bi ñu fi toog, ndax seenu xiirte rek a ko waral, waaye mënoon nañ koo ñàkk a def. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fi présenté ñëpp ne teew nañ fi, di rafetlu bu baax seeni taxawaay. Ndax sëñ Ibrahima da daa wax ne kër gi ku fi teew moom nga fi teewal, ndax mooy borom kër gi. Kon lu fi waay def rek, wala nga indi ko fi, wala nga teew ko fi, mel na ni moom nga ko defal. Kon mi ngi wax ñëpp jërë ngeen jëf. Ginnaaw loolu nag, dafa am tuuti ay kàddu yu ma bëgg a sànni yoo xam ne nun ñi nga xam ne noo nekk ci ginnaawam noo ko war a dégg. Bu nu ko toppee mooy sunu warugar, bu nu ko topput it de wàcc nañ sunu warugar te tàmbalewut ci nun. Ndax dégg naa sama waajur wax ne Sëriñ Mouhamadou Naar ak Sëriñ Samba Xari Daam, ginnaaw buñ noppee gis sëñ Gàddu Astu Balla seen waajur, dañoo laxasaayu di liggéeyal sëñ Samba Astu, mel ni dongal bu nekk ca daaray tërbiya. Ba sëñ bi ànd ak ñoom ba Njaaréem, mu yóbbu leen fa ku tedd ke, na ko sama ñaari doom ñi de àddiya ju ma fi indi ñoo ko liggéey. Ne mu na leen yoon wi ngeen aw ba seen baay seedeel leen lool de, bu ngeen ko bàyyiwut, bu ngeen ko wàccut, fu ngeen bëgg da ngeen fa egg. Yaakaar naa nag ñoom seeni résultat gis nañ ko, kon noo ci des. Kon na naan na noo nekk benn, taxaw ci ginnaawam, lu mu joxoñ ñu dog ko, Nu bañ a aw ci lu nuy tere. Kon daanaka wax ji ndigal dafa foor rek ba mënuma cee ñàkk a wax, waaye leneen li ci des maa ngi koy bàyyeel sëñ Muntaxa mu eggal ko. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Nourou, lépp mat na. Mag ñi dañuy wax ni nag bu wóolutul mbéjéenam du ko xesanoo. Sëñ Ibrahima xam na li mu war a wax, waaye xam ne mat nga li mën nga ko waxal li bëgg a wax, moo waral mu jox la kàddu gi. Kon ñu jox kàddu gi kan? Borom bis bi, borom jataay bi, mu wax ci turu magam sëñ Abdul Wahab, sëñ Muntaxa mi nga xamante ni defe naa ni daayira yi xam nañ ko de. Daayira bu xewle bu ne boo demee fekk fa sëñ Muntaxa. Borom bis it koy am bis tey woote te xam sëñ Muntaxa, boo ko yëgalee fekk sëñ Muntaxa ñëw. Te nag fu mu dem ñu xam ne sëñ Muntaxa fa dem, ndax du ànd moom rek. Buy dem day ànd ak Modou Mbaye, mbaa ko mel ni bàyyam ba magam Balla Samb di mbaa ko mel si Abdou gi. Waaye Muntaxa dox nak loxol leen moom rek de. Fu mu dem nag am na ko mu àndal, ndax sax leen ma ñëw mën a diw neexut. Li neex dëgg day wax may leen ko sëñ diwee ñëw, mbaa kilifa sànga may ñëw, ñu geesu xool ko, ku ne xam sa place jox ko place. Waaye yaatal leen ma fëgg sëb dën ni mën a diw du tax gaa yi yaatal la. Sëñ Muntaxa nag dox di wéet. Kon sëñ Muntaxa, kàddu gaa ngi nii, ñu jox sëñ Modou Mbaye. Loo ci bëgg a wax, Modou Mbaye?
Ngi lay soowoo koy yuuxoo ko naw, te aw rab bu koy xaj di baw nay yokku xel rawagul. Aw rab bu ne meng dootoo seenu xaj bu ko baw, ku dee si yéem a ko naw kookee asal soriwul. Marax su maasee ñu naa biddiw bu leer a nga ne, weerit bu feqee ñu naa leeram nga ëpp na xel. Te jant bu fenkee kenn du yéem a ko naw, ku dee si yéem a ko naw kookee asal matagul. Siyaan a ngi, déeg a ngi, ab teen a ngi, dex a ngi, te géej a ngi ëpp leenum ndox xarit xalamal. Yal na nu Yàlla defal dégg ak topp. Kon ñu jox Sëriñ Muntaxa Jóob.
Bismillah.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Sidi Moxtaar mu yàgg fi lool te wér, ba mbooleem lim liggéey naa bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéey ko nam ko soobe te ñu ànd koog moom. Di ñaanal borom kër gii di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom gën ko fee yàggal te mu wér, ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko. Ak mbooleem waa kër Sëriñ Tuubaa yépp. Di nuyu kilifa yi teew ci jotaay bi, di teg seenum nuyoo ci loxol Sëriñ Ibrahima Diop mi nga xam ni mooy suñ kilifa, di kilifa kër gi, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax taxaw na njaboot gi, tette na leen, dimbale na leen. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ñu ngi ñaan ñëpp ñaanalal ñu ko. Biñ ko taxee tegee ci loxoom, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëriñ Abdul Akram mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, ak Sëriñ Modou Mbàkke mu Sëriñ Abdou Wadod mi nga xam ne mi ngi ci jotaay bi, di xalifa Sëriñ Abdou Wadod, moom it doon mbokkum Sëriñ Bas, di wóllëreem, di léppam. Di nuyu Sëriñ Moustapha Mbàkke mu Sëriñ Mamor Mbàkke mu Sëriñ Fàllu, moom it teew ci jotaay bi, ca Sëriñ Mamor doon kenn ci ñun, di ñu teete, di ñu ñaanal fu mu toll. Di nuyu Sëriñ Mbàkke mu Sëriñ Modou Kara mu Sëriñ Abdourahman mu Daaru Mooti, ñu ngi koy ñaanal moom itam bu baax. Di nuyu Sëriñ Fàllu Mbàkke mu Sëriñ Modou mu Sëriñ Seexu Sala, moom it mi ne ci jotaay bi, ak mbooleem kilifa yi ne fi yépp. Xam naa mënuñoo lim, buñ limee moom dañuy juum, waaye ñu ngi nuyu ñëpp, muy nuyu Sëriñ Modou Abdoulahi mu Sëriñ Abdou ak ñi mu àndal ñëpp. Di nuyu Sëriñ Cheikh Mbodj, di teg loxoom ci nuyu dëkkandoo yi, moom itam di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, wéral ko. Di nuyu, teg nuyu dëkkandoo yépp ci loxoom, ndax mat na ko, mi ngi ñuy ànd ak ñun, di ñu teete, di ñu woon yoon wi. Kon nag Yàlla na suñu borom fay. Ñu ngi toog loxo nuyoo dëkkandoo yépp ci loxoom. Di nuyu mbooleem jàngkati alxuraan yépp ñi fi yendu, nga xam ne jàng nañ fi 70 kaamil ak ñaar ak ñett, def ko àddiyee Serigne Touba, def ko àddiyee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko àddiyee Serigne Touba, def ko àddiyee Serigne Samba Xere Daam mi nga xam ne moom la Serigne Bassirou daan ñaanal, te daan ci fasaale Serigne Bassirou Mbacke ak soxna Xari Penda waajuram, def ko àddiyee Serigne Bassirou Diop tamit. Yàlla na suñu borom nangu lépp te tasaare xéewal yi ci mbooleem ñi fi teew ak ñi bëggoon a teew ak fu nit nekk, ab jullit nekk ci àdduna bi. Yàlla na ko suñu borom nangu te ful ko te boole ñu ko ñun ñëpp.
Di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew yépp, di leen ziyaare, di teg nuyoo bi ci loxob Sëriñ Daam Jóob mu Kokki Daxaar, di nuyu mbooleem ñi askanoo ci Deqale ak ñi askanoo ci Kokki ñëpp ak ñi askanoo ci Kër Manumbe ak Sëriñ Maxtaar Silla ak ñi mu àndal ñëpp. Di leen ziyaare bu baax a baax, di ziyaare dëkkandoo yi ak wëllëre yi ak fu nit mën a jóge. Ni ko Sëriñ Modou Mbaye Ndiaye waxee, lim na délégation yi jóge ci mbooleem dëkk yépp. Kon nag buñ ci delsee dañuy juum. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, fu nit mën a jóge, rëy na ci ñun lool, bég nañ ci. Xamuñ nuñ leen di faye, waaye dañ leen di bàyyi ak sëriñ bi. Sëriñ moom am na fay te mën na leen a fay. Di sant Sëriñ Abibu Dramé ak Sëriñ Daam Baye Daam Diop mi nga xam ne ñoo jiite woon kaamil yi, taxawu ko taxawaay bu rafet. Di sant di ñaanal tamit daayira yi, mbooleem daayira yi fi teew yépp. Ci Sëriñ Modou Diallo lim na ko, mbooleem ko fi teew ci daayira gis nañ ko, sant nañ ci bu baax. Nañ àndee ak sëñ Bas démb, tey jii la raw, gën nañ koo feddali, gën nañoo taxaw lépp, taxaw nañ bis bi ba lépp rafet. Di sant tamit di ñaanal taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, ca feddali seeni laxasaay, taxaw ba bis bi tàmbalee ba léegi ñu ànd koog ñun, ànd koog mbooleem ñi ñu ko war a àndal ñëpp. Ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal, boole nañ seenu ñaq ak seenu coono ak seen alal ak seen lépp def ko ci bis bi. Kon nag waaye Serigne Touba am na fay, ñu ngi leen di bàyyi ak Serigne Touba, yàlla na leen fay ci fulal leen liñ ci def lépp, te may leen ak wér ak gudd fan ak xéewal yu bari ñu mën a liggéeyal Serigne Touba. Ñi ñaan kilifa yi teew yépp ñu ñaanal ñu leen, ndax amuñ luñ leen fayee, waaye nag Serigne Touba am na fay. Te liñ leen waxoon fii daaw ni Serigne Touba mas naa woo seex yi ni leen taalibe yi juru leen leen, jëndu leen leen, ni leen xam ngeen liñ leen di jox ni mel. Ñu ni ko déedéet Mbàkke, mu ni mi ngi mel ni ñu jub bis bu ñu fonk, ku ne xotti am mbubbam mu fonk, moo xam da koy waajale bis bañ jëm, ñëw dénk la ko nga def ko sa gaal. Noonu la kilifa mel, nga def ko sa gaal yow. Bu bis ba egsee ku nekk day dikk laaj mbubbam. Bu fekkee yow xotti la woon sa bopp mbubb nag, bu boobaa xottu gaal ngay dese, waaye doo dese dara. Kon nag ñoom ñi ngi jëf, ñun ñi nga xam ne ñun lañ jiital, ñu ne war nañuy jëf. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax, ñaanal ñëpp, mbooleem suñu waajur yëpp, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal, ñu jigéen ñëpp, di leen ñaan suñu borom fay leen te fulal leen lépp. Mbooleem suñu bàjjan yi, suñu yaay yi ñëpp, moo ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ñëpp taxaw nañ ci bis bi. Di jottali kàddu Sëriñ Abdou Wahab tamit ci mbooleem ñi mu bokkal Sëriñ Bassirou Diop ñëpp, ñoom tamit ñëpp bokk nañ laxasaayu góor ñi jigéen taxaw bis bi. Kon nag kenn amul seen fay, ñu ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi. Di sant di ñaanal daayira Safinatul Amaan, ñoom itam taxaw nañ ci bis bi, taxawu ko. Sëriñ Ibrahima Diouf teewal leen fi ak mbooleem fédération bi mu jiite ñoom ñëpp ak mbooleem daayira yi gox bi yëpp. Sëriñ Modou Diallo lim na leen ci turu Sëriñ Modou Lo Ngabou tamit ñi ngi sant waa Safinatul Amaan yëpp, di sant ñëpp, di soññi xanaa taalibe yi rek, di leen ñaan, di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu te xam ne àdduna bi jeex na ba noppi. Ca ku gis àdduna ak ni mu bindoo ak ni mu mel, te dara du fi des, kum jaral jënde ko kër ga nga xam ne dara du fa jeex, fañ jëm dara du fa doy. Kër gi nga xam ne dara dara du fi des, kum jaral nga jënde ko kër gi nga xam ne dara du fa doy, kooka perte nga ci a boroom xel sax waru koo def. Kon nag nañ góorgóorlu ca waajal ëllëg, ci xam ne ëllëg moo mat a fàggu, moo mat a jëm. Àdduna bi dara du fi des. Ku seet ni ba ngay ñëw loxoy neen nga fi ñëwee, te booy dem loxoy neen ngay demee, ci xamoo kañ ngay dem. Kon nag bàkkaar jëru fi dara, ja lu bon tamit jëru fi dara, jër ta def. Yàlla nañ suñu borom dimbale te teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim, def ñu ñuy dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, def ñu ñuy ñu tege ci yoonu siraatal mustaqim ci barke borom Tuubaa. Ñu ngi jégg lu baax, xam naa xataay waxtu wi ak ñàkk a mën a wax gi moo tax kuñ fàtte nag ñu ko jéggal, waaye ñi ngi sant ñëpp, bég nañ lool ci suñu njortu gën naa rafet, ndax taxawu nañ ñu mbooleem kilifa yëpp, taxawu nañu, sagal nañ ñu, dimbale nañ ñu. Kon nag ñun amuñ seen fay, waaye ñoom xooluñu ñun. Xam naa Sëriñ Basiiru ma ñu wëlante woon moom la ñuy xool, waaye xooluñu ñun.
Kon nag waa kër Serigne Touba yëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal li ñu yéenee liggéeyal Serigne Touba yëpp ñu àggale ko. Mbooleem seex yi Serigne Touba yëpp ñi fi teew ni ñu ko limee, ak mbooleem taalibe Serigne Touba yëpp, te ñun ñu ngi ci biir. Mbooleem taalibe bu fi teew, loo fi indaale ci aajo lu dul dogu bokk du mooy Yàlla, Yàlla nag suñu borom faj. Yàlla na suñu borom saafara jàngoro yi ca faj ràgg-ràgg yëpp, barke Serigne Touba. Di sant waa télévision Mafatihul Bichri ak mbooleem média yi fi ñëw ñëpp, di ñaanal ñëpp. Kon dañuy jox Serigne Modou Mbacké mu ñaanal mbooloo mi, wala Serigne Bassirou, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Bismillah.
Jërëjëf Diop, fa tabarakallah, Yàlla na nga yàgg. Ñëpp ñu ngi fi toog ànd yow, loo nekk rek ñu nga ca ànd ci yéen, ni ko seen waajur bëggee woon. Seen waajur lu mu taxawal mu taxaw, ndax daa baaxal te xam lu baax te mën a def lu baax.
Kon waaw, jeex na, waaw. Waaw, kon fu waay nekk rek na maase déglu. Sëriñ Modou Mbacké moom sëriñ xalifa sëriñ Abdou Wadoud moo leen di nuyu, mu ne assalaamu taalibe yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na di nuyuwaat nag bu baax. Nee na sëriñ Birahim Diop. Nee na mi nga xamee ni mooy kilifa kër gi. Nee na mi ngi koy nuyu bu baax, di jaarale nuyoo bi ci moom. Nee na yóbbaale ci mboolem mbokk yi. Nee na ñun nag sunu jotaay fii tey. Nee na li ko sabab dafa bari. Ndax nee na Sëriñ Basiiru. Nee na Sëriñ Muntaxa wax na ko léegi.
Maanaam yow pour mu gis sëñ
Dama bëgg a dégluwaale sëñ bi, waaw, waaw.
Ma ne sëñ Basiiru sama waajur la.
Nee na Sëriñ Basiiru waajuram la.
Mbokku Kokki gi.
Nee na ci mbokku Kokki gi.
Ndax ñun Kokki bari nañ fa lool luñ dellu ci Matar Ndumbe.
Nee na ñoom day Kokki bari nañu fa lool lu ñu dellu ci Sëriñ Matar Ndumbe Jóob.
Waxtu bi moo dul maye di ko tudd waaye.
Nee na am na ci loo xam ni waxtu wi moo moyewul ñu di ko tudd ak di ko leeral.
Waaye dellu nañ fa ay yoon.
Waaye nee na daal dellu nañ fa ay yoon.
Loolu kon war naa mën a tax ñu ñëw, ndax yëf yi suñu yëf lay doon kon.
Nee na loolu kon war naa mën a tax nu ñëw, ndax yëf yi sunu yëf la.
Am ci beneen boo xam ne itam.
Nee na am ci geneen wet goo xam ni.
Muy dëkkandoo.
Muy dëkkandoo.
Am àqi boppam.
Am àqi boppam.
Sëñ Basiiru doonoon suñu dëkkandoo.
Nee na te Sëriñ Basiiru Jóob doonoon seen dëkkandoo.
Waaye ak lim ñu doon mag.
Nee na waaye ak li ñu doon mag lépp.
Terewutoon.
Nee na terewutoon.
Mu doonoon suñu wëllëre.
Nee na mu doonoon suñu wëllëre.
Kon muy ñeenti yëf yoo xam ne benn bu ci nekk rek jar na jóg.
Nee na kon muy ñeenti yëf yoo xam ne benn bu ci nekk rek jar na jóg.
Kon jàpp nañ ne.
Nee na kon jàpp nañ ni.
Li nga xam ne moo ci war kilifa gi di Sëñ Birahim.
Nee na kon li nga xam ne moo ci war kilifa gi mu di Sëriñ Birahim.
Di taxaw ci.
Nee na di taxaw ci.
Ñun loolu rek moo ñu ci war.
Nee na ñun loolu rek moo nu ci war.
Ñuy xanaa dénk rek.
Nee na xanaa muy dellu rek di dénkaane.
Njaboot gi.
Njaboot gi.
Ñu gën a fabuwaat bu baax.
Nee na nañu gën a fabuwaat bu baax.
Ki doon wax ci turu waa daara yi.
Nee na ki doon wax léegi ci turu waa daara yi muy Sëriñ Mor Diouf.
Wax na dénkaane yu am solo.
Nee na wax na dénkaane yu am solo.
Ci koo xam ne njaboot bu ne la ko war ci ñam jaboote.
Nee na ci njaboot gu nekk kenn ku ne la la war ca ña nga jaboote.
Wet googu alhamdulilahi rabbil alamin.
Nee na wet googu alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëñ Basiru Diop wàccoo na ci ak njaboot.
Nee na Sëriñ Basiru Diop wàccoo na ci aku njabootam.
Suñu borom defal na ko ci tawfeex.
Nee na suñu borom defal na ko ci tawféex.
Loo xam ne waxtaan nañ ci maak moom ay yooni yoon.
Nee na loo xam ni waxtaan na ci ak moom ay yooni yooni yoon.
Ci njaboot góor gi ak jigéen.
Nee na ci njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi.
Ñu leen suñu borom Dimbalee.
Nee na ni leen suñu Borom dimbalee.
Tawfeexal leen.
Tawféexal leen.
Ban yam ci loxoom.
Nee na ba ñu yam ci ay loxoom.
Xool ab joxoñam.
Xool ab joxoñam.
Sax ca.
Sax ca.
Ba Yàlla def ci ñoom ñëpp alxuraan.
Nee na ba Yàlla def ci ñoom, ñoom ñëpp alxuraan.
Defaat ñoom it li ñu war a xam ci diine ñu xam ko.
Nee na defaat itam lépp lu ñu war a xam ci seen diine ñu xam ko.
Yàlla it suturaal leen.
Nee na Yàlla yi suturaal leen.
Ba ñu teg seen tànk ci njub.
Ba ñu teg seen tànk ci njub.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Dañ koy sant Yàlla.
Nee na dañ koy sant Yàlla bu baax.
Leen xamal ne loolu.
Nee na di leen xamal ni loolu.
Du lu yomb.
Nee na du lu yomb.
Nit yàgg na ko bëggal waajur.
Nee na nit yàggal na koo bëggal waa ay njabootam.
Te xëy na du demee noonu.
Nee na te xëy na du demee noonu.
Kon nag ginnaaw suñu Borom.
Nee na ginnaaw suñu Borom nag.
Dimbale na seen waajur.
Dimbali na seen waajur.
Sàmm ko.
Sàmm ko.
Ba dimbali ko ci njabootam.
Ba dimbali ko ci njabootam.
Li ci des.
Li ci des.
Ci yéen la dese.
Nee na ci yéen la dese.
Mooy doolee fetli.
Nee na mooy dellu feddliwaat taxawaay yi.
Xam kan mooy Sëñ Basiru.
Xam kan mooy Sëriñ Basiiru Jóob.
Xam nu ngeen ko war a royee.
Xam nu ngeen ko war a royee.
Ci pas-pas.
Ci pas-pas.
Ci ak ci taalibe.
Akuk ci taalibe.
Ndax lenn lu ci nekk.
Ndax nee na leen lu ci nekk.
Ku ci demoon ba jeex tàkk.
Nee na ku ci demoon ba jeex tàkk la.
Dama ko doon tooñ sax léeg-léeg.
Nee na da ko doon tooñ sax léeg-léeg.
Bu masaan di yóbbu addiye yi.
Nee na bu masaan di yóbbu addiye yi.
Daanaa ko ci tooñ.
Nee na daana ko ci tooñ.
Ndax da daan miraasu rek.
Ndax nee na da daan miraasu rek.
Mën naa joxe ay lu dul jeex tey.
Nee na mën naa joxe lu dul jeex tey.
Bu subaa du am dépense.
Nee na bu subaa du amub dépasse.
Te doo ko xam ci moom.
Te doo ko xam ci moom.
Loolu leneen la.
Nee na loolu daal leneen la.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Bu ko fi Yàlla jëlee.
Nee na bu ko fi Yàlla jëlee.
Bàyyi fi njaboot gi.
Bàyyi fi njaboot gi.
Ñoom it ñuy góorgóorlu.
Nee na ñoom it ñuy góorgóorlu ci loola.
Kenn du sañ lu dul ànd ceeg.
Nee na kenn du sañ lu dul ànd ci ak ñoom.
Te it.
Te it.
Yàlla gën na leen a dimbaliwaat.
Yàlla gën leen a dimbaliwaat.
Ndax Yàlla bàyyil na leen fi.
Ndax Yàlla bàyyil na leen fi.
Waajur woo xam ne.
Waajur woo xam ni.
Moom itam.
Moom itam.
Boo ko royee.
Nee na boo ko royee.
Kenn du la xebat.
Nee na kenn du la xebat.
Kenn du la sikk ci dara.
Kenn du la sikk ci dara.
Muy seen waajur wi.
Muy seen waajur wii di Sëriñ Birahim Diop.
Waaw, loolu moom.
Nee na loolu moom.
Ci ni ma ko xamee.
Nee na moom ni mu ko xamee.
Te ñëpp xamee ko noonu.
Te ñëpp xamee ko noonu.
Du jar saraxa.
Nee na loolu daal du jar saraa.
Ni ko ñëpp ñaanale rek.
Nee na ni ko ñëpp ñaanale rek.
Ñu ne noonu la koy ñaanale.
Nee na ñoom it noonu lañ koy ñaanale.
Yàlla fekk fanam.
Yàlla féq aw fanam.
Te wéral ko.
Te wéral ko.
Ci barke Seexul.
Ci barke Seexul Xaddim.
Taalib yi itam ni ko Muntaxa junjee.
Nee na taalib yi itam ni ko Sëñ Muntaxa junjee léegi.
Ñu xam ne démb ak barki démb.
Nee na ñu xam ni démb ak barki démb.
Ak tey ak ëllëg.
Ak tey ak ëllëg.
Kenn rek fi nekk.
Kenn rek a fi nekk.
Muy Sëriñ Tuubaa.
Muy Sëriñ Tuubaa.
Lépp lu waay jëf.
Nee na lépp lu waay jëf.
Ak foo ko jëfee.
Ak foo ko jëfee.
Tem tax moom.
Tam tax moom Sëriñ Tuubaa.
Moo lay fayal.
Nee na moo lay fayal boppam.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Lu ci taalibe bi doon def.
Nee na lu ci ab taalibe doon def.
Na ko xeeb.
Nee na na ko xeeb.
Te yokk ko.
Te yokk ko.
Te xam ne.
Te xam ni.
Ka woon démb rek.
Ka woon démb rek.
Mooy tey.
Nee na mooy tey.
Bu loolu jàllee.
Nee na bu loolu jàllee.
Kaddu gi may waxe itam.
Nee na kaddu gi muy waxe itam.
Maa ngi koy waxe ci turu Sëñ Bassirou Sëñ Abdou Lakram mi toog.
Nee na mi ngi koy waxe ci turu Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdou Lakram mii toog.
Ak it Sëñ Modou Cissé mi toog.
Ak Sëriñ Modou Cissé mii toog.
Ndax moom itam.
Ndax moom itam.
Kenn rek la woon Sëñ Bassirou.
Kenn rek la woon ci Sëriñ Basiiru.
Dama ko ci daan tooñ moom itam.
Nee na moom it da ko ci daan tooñ moom itamit.
Bu ma ñëwee këram.
Nee na bu ñëwee këram.
Booba Ablaye Wade moo fi nekk.
Nee na boobu Ablaye Wade moo fi nekk.
Bu ma ñëwee tooñ ko ne ko ana Idrissa.
Nee na bu ñëwee tooñ ko ni ko ana Idrissa.
Maanaam ma tooñ Sëñ Bass woon ko ne yaay président.
Nee na mu tooñ ko ni ko Sëñ Bass yaay président.
Waaye Sëñ Mat Cissé.
Waaye Sëñ Mat Cissé mooy sa Idrissa.
Loolu mooy jaxasoo gu.
Nee na loolu mooy jaxasoo gu ñu jaxasoo woon.
Sëñ Mamour Jiite mais itam.
Nee na Sëñ Mamour Jiite mais it.
Doom la ci moom.
Doom la ci moom.
Waaye xaritam la woon.
Waaye xaritam la woon lool.
Nit nag.
Nit nag.
Bu demee ba mën laa jur.
Bu demee ba mën laa jur.
Wàccaat ba mën a xarit.
Wàccaat ba mën a ànd ak yow.
Kooku daal.
Nee na kooku daal.
Doy na ak mbaax.
Nee na doy na ak mbaax.
Kon nag.
Kon nag.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Nee na ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Di gën a ñaanalaat Sëriñ Basiru.
Di gën a ñaanalaat Sëriñ Basiru.
Li nga xam ne mooy li ko ñoroon.
Li nga xam ne mooy li ko ñoroon.
Te muy ak mbaax.
Tamit ak mbaax.
Mu nekkoon ci.
Mu nekkoon ca.
Xiiroon ci njabootam.
Téye woon ci ak njabootam.
Xiiroon ci njabootam.
Te yaroon ci ak njabootam.
Ba bi muy dem.
Ba bi muy dem.
Mu dem ba mel ne.
Mu dem ba mel ni.
Ku am yaqin.
Ku am yaqiin.
Ca fam jëm.
Ca fam jëm.
Ndax man wax naa ak man.
Nodd gi.
Wax naa ak man.
Ndax nee na wax naa ak moom.
Ba wax ma bis bi muy faatu.
Nee na ba wax ko bis bi muy faatu.
Ne ma tiituma dara.
Nee na it ni ko it tiituma dara.
Fa ma jëm.
Nee na fa ma jëm.
Ndax xam naa laa fay fekk.
Ndax xam naa laa fay fekk.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Moom daanaka Ñuy waxaat ci moom.
Nee na kon daanaka bu ñuy waxaat ci moom.
Ñaan du doy.
Nee na ñaan du doy.
Ñu koy ñaanal Yàlla.
Ñi ngi koy ñaanal Yàlla.
Yàlla wuutu ko ci njabootam.
Yàlla wuutu ko ci njabootam.
Ci barke Seexul
Ci barke Seexul Xaddim.
Ñu ngi sant ñëpp.
Nee na ñi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Ba tey fàttali nu itam.
Nee na ba tey muy fàttali it ni.
Sëñ Moustapha mii toog.
Nee na Sëriñ Moustapha mi toog.
Di doomi suñu waajur di sëñ Moustapha, sëñ Mamor mu sëñ Fallu.
Nee na di doomi Sëriñ Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Fadal.
Di suñu kilifa itam.
Nee na muy suñu kilifa itam.
Ñu seq lépp itam.
Nee na nu seq lépp itam.
Bu fi teewee.
Nee na bu fi teewee.
Sañ naa wax.
Nee na sañ naa wax.
Ci suñu biir kàddu.
Nee na ci biiri kàddoom.
Moom mu dugg ci biir loolu.
Moom mu dugg ci biir loola.
Kon li mu wax lépp itam.
Nee na kon li mu wax lépp.
Moom mi ngi toog noppi.
Nee na moom mi ngi toog noppi.
Waaye nañ jàpp ne mboolem luñ fi wax daal.
Waaye nañu jàpp ni mboolem luñ fi wax daal.
Man li ma tax a jóg.
Nee na moom li ko tax a jóg.
Tax a jóg mbokk yi fi daje.
Tax a jóg mboolem mbokk yi fi daje yëpp.
Donte ne waxut moom itam.
Donte ne waxul moom itamit.
Loolu rek moo ko tax a jóg.
Nee na loolu rek moo ko tax a jóg.
Kon nag ñu ngi sant ñëpp.
Kon ñu ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di ñaan suñu borom.
Di ñaan suñu borom.
Mboolem ku fi ñëw.
Mboolem ku fi ñëw.
Aajo bu mu am.
Aajo bu mu am.
Yàlla xam na ko.
Yàlla xam na ko.
Yàlla ko fajal.
Yàlla na ko suñu borom fajal.
Ci saayir ak ci baatin.
Ci saayir ak ci baatin. Barke Seexul Xaddim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, léegi nag mooy war a ñaan, waaye balaa muy ñaan, Sëriñ Muntaxa dafa am ay kàddu yu muy jottali, na ñépp maase nag déglu ko.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi jégalu bu baax. Daa am kàddu yu jógee ci Sëriñ Abdou Wahab, ñu jëlee woon ko Sëriñ Muntaxa. Ñu laajoon ko ndigal keroog ba ñuy yóbbu àddi yi ànd ak Sëriñ Birahim. Ñu laajoon ko ndigal ci ni ko dañoo bëgg soññi waa kër gi, soññi taalibe yi, tool soññi soppe yi, soññi mbooleem dëkkandoo yi ci jumaa ji. Jumaa ji fi sëñ Bas bàyyi, ñu fas yéene koo àggale. Ba Sëriñ Muntaxa joxaat ñu ci ndigal. Moo tax ñoo ngi soññi mbooleem waa kër gépp, di ci jiital njabootu Sëriñ Basiru, di soññi taalibe yi aju ci kër gi, di soññi mbooleem mbokk yi ak soppe yi. Képp ku mën a dugal aw ak ñaqam ci jumaa ji, ñu ngi koy tàmbali, ñu ngi ko fas yéene tàmbaliwaat, jiital ci suñu bopp nag, fas yéene ci taxaw ba keroog suñu borom di ko àggale. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, di ci soññi ñëpp, di ñaan kilifa yi fi teew ñu ñaanal ñu ba suñu borom àggale ko, ñu tam ba suñu borom def ci tawfeex ba mu àgg ci diir bu néew. Ñu ngi ñaan kilifa yëpp ak mbooleem ñi teew ci jotaay bépp ñu ñaanal ñu ko. Kon loolu lañ doon jottali, jox sëriñ bi ñaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, liggéeyu jumaa nag buñ ko soññee rek, kenn ku fa nekk loo man da nga ko cay daal di def. Lu tàmbali ko léegi nag ni ko sëñ bi bëggee. Lu fi waay mën na ko indi, te tàllal loxo yi nag sëriñ bi ñaan. Ñëw leen nag, ñëw leen. Ñëw leen fii ñu ko doon waxee, ñu tàmbalee ko fi. Bismillah.
Waaw. Fu waay toll na tàllal say loxo te wax amin. Amin, amin ba.
Lu waay mën na ko ci def.
Amin.
Jumaa ji.
Amin.
Liggéeyu jumaa la kat.
Amin.
Mbooloo koy def.
Amin. Amin, amin. Amin, amin, amin Mbàkke. Amin, amin. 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 Amin, amin. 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 Amin, amin, amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jërëjëf, Alaaji Balla laajal.
Waaw, ñëw, ñëw.
Bismillah.